Merci beaucoup, Cheikh bi. Merci beaucoup, Cheikh Bara Ndiaye. Léegi nag, mbokk yi.
Waa, salaamaaleykum waa Mbour. Ousmane Sonko nee na ma wax leen ay jàmbaar ngeen. Mbour moom suñ yemale woon fii campagne bi sax, xam na ne dinañu am 150 députés. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen xamal ne am ngeen gan tey boo xam ne damay waxtaan ak sama benn xaritu sëriñ sànq biñ julee timis, mu ne Ousmane Sonko daal kado la bu Yàlla yónnee Sénégal, ndax réew mii ku ne xam na ne Senghor a gënoon Abdou Diouf, waaye Abdou Diouf a gënoon Ablaye Wade, waaye Ablaye Wade a gënoon Macky Sall. Désormais nag ci Bassirou Diomaye Faye lañ tàmbalee. Président bu ñu amati bi ci topp moo lay gën. Bassirou Diomaye Faye, ki koy remplacer moo koy gën, ka koy remplacer waat moo koy gënaat. Mbir mi moom dañ ko doon xeex, Yàlla jeexal na ko. Waa di wax nag, xanaa élection yi nag benn candidat moo fi nekk voilà. Mais pour Ousmane, il faut ma am benn affaire bu ma la demandé. Moussa Bocar Thiam, xaw ma fu mu nekk, mais andil ñu ko, nga defal ñu ko ministre un mois, mu dagg réseau yi comme ñu bëgg a campagne ci état WhatsApp bi duñ mën a campagne. Loolu moom il faut nga defal ñu ko.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, Cheikh Bara. Il est vrai que li ñu tegoon ci WhatsApp.